Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di waxtaan ak yéen ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko liggéey fii ci Daaru Salaam, ci wetu sunu xalifa Cheikh Mouhamadoul Bassir. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Yal na Yàlla matal muraadoom ci ñun, ñun it suñu muraadu mat ci moom. Muy liggéey boo xam ne waa Daairatul Urwatul Wusqa, xam ne tur woowu sëriñ bi moo ko génnee, tuddee ko kuréel bi. Ñi nga xam ne tey ñoo jiitu ci kuréel bi nag, ñoo sos lii. Ñu ngi ko def muy loo xam ne dinañ ko def at mu nekk, insha Allah, bu Tamxarit jotee, maanaam suba si Tamxarit tolloog yawma Asura, ñun ñëpp ñu fas yéene dajee ci kanam sunu xalif Cheikh Mamadou Bassir, tàllal ko suñuy loxo, mu ñaanal ñu li nga xam ne moom la ñu bëgg ci àdduna ak àllaaxira yëpp, ñu doxañ ko ci li nga xam ne moo tax ñu daje si fii tey ci kanamam. Ànd ak kuréel bu am solo nag boo xam ne ñi nga xam ne ay daayira lañ yoo xam ne ñu ngi dëkk ci kër gi ak yeneen bokk jullit yoo xam ne yii kër gi moo leen saf, ñu ñëw fii ci Daaru Salaam pour def siyaare boobule, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko ci barkeeb ki nga xam ne mooy sunu sëriñ Cheikh El Hadj Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Loolu nag bi ñu ko defee nag, ñu ngi ci ànd ak mag ñi ak ndaw ñi ak jigéen ñi, góor ñi, ñëpp a ngi ci biir. Ñuy ñaax nag ndaw ñi, da leen xamal ne yoon waa ngi nii, koo xam ne bëgg ngay dem, da ngay jaar ci yoon. Yaakaar naa ne yoon wi nga xam ne tey moom lañ sunu xalifa xalal, mu Cheikh Mamadou Bassir, nga xam ne suñu ci jaaree li ñu bëgg lépp danañu ko am. Yoon woowulee, képp koo xam ne ndaw nga te bokk ci kër gi, ñu ngi lay ñaan nga sóob sa loxo ci mbir mii, xam ne yoon waa ngi nii, ku bëgg a dem fii ngay jaar. Ndax ñi nga xam ne tey ñoo jiite mbir mii, li nga xam ne moom lañ soxlaal jaami Yàlla yi mooy rek texeeg àdduna ak texeeg àllaxira. Loolu nag suñu ko bëggee, dañuy jóg def benn dànk, def benn say, ndax lii ñu def tey noonu la ñuy def rek. Programme bu agsi, ñun ñëpp ñu bokk ko def ci li nga xam ne moom lañ moo ñu war. Su ko defee, lépp loo xam ne dajale nañ ko fii yëpp, ñu ànd ko yëkkati ko teg ko ci loxol sëriñ bi, dékk ko loxo, mu ñaanal ñu, Yàlla may ñu ñu fekkee déwén te tal ko, te fekk ko fi ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Loolu moom la ñuy ñaan, moom lañ leen di ñaan itam, ñëpp taxaw ci loolu, di ñaan Yàlla sëriñ bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, muraadoom Yàlla na mat ci saahir ak ci baatin. Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg koo fekk, yàgg koo siyaara. Kon nag ñu ngi leen di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar.